Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem bu nga xam ne yaakaar nañ ne tem bu wara man itteel lay doon. Tem la boo xam ne bés buñ ko waxtaanee rek bésam la, weer wuñ ko waxtaanee weeram la, waaye itam at muñ ko waxtaane atam la, ndax dafa nekk tem boo xam ne day wëreelu rek di ànd ak jamono, te mooy lu jëm ci wàllu sëy. Xam naa du léppi sëy lañu fas yéene waxtaane, ndax léppi sëy itam waxuma la benn jotaay, waaye boo ko doon waxtaane weer tuuti na ca, at tuuti na ca. Kon nag saa yu ne rek dañ cey jukki lenn waxtaane ko. Ba tax na tey li ñu fas yéene jukki ci sëy nar koo càmbarandoo ak mbokk yu baax yi moo di alalu sëy yu cher yi, alalu sëy yu bari yi, yu takku yi. Mën naa wax ne can yu cher yi, moo xam nag nu ko waay mën a tudde ci goxam ak bërëb ba mu nekk ak réalité ya fay dox, moo xam may gu njëkk wala premier cadeau wala deuxième cadeau wala nuñ ko mën a tudde rek, mooy alalu sëy yi nga xam ne day cher te mu indi nag ay jafe-jafe yu baree baree bari ci société bi. Mbokk yi, ngir waxtaane thème boobu dañu naan Yàlla subhanahu wa taala ci xéewalam yu màgg yooyu nga xam ne jagleel na ko jaamam yi, bokk na ci xéewalug denc soxna. Góor dem ba mu kallaf ba majeur, ñu wutal ko wéttal wu jigéen, waaye jigéen itam dem ba mata dem boroom kër, ñu wutal ko wéttal wu góor, ñuy mottulante. Mottulante googu, complémentarité boobu, partenariat boobu, ndax defe naa ne ñaari way dencante yi, couple bi, ku góor ki partenaire la ci ku jigéen ki, waaye itam ku jigéen ki partenaire la ci ku góor ki. Moo tax sa soxna si sax dañ naan la sa partenaire de vie la, sa boroom kër bi itam ñu ne sa partenaire de vie la. Loolu lu jara bàyyi xel la te lu am solo la. Moo tax Yàlla boole ko ci xéewal yi, ndax defe naa ne góor su fekkoon du jigéen gu koy wettili rek, nekkam ci àdduna dana xaw a nëx, dana jagadi. Waaye jigéen itam bu dul woon ak góor gu koy wettili, nekkam ci àdduna dina xaw a nëx. Moo tax Yàlla ne: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Kon Yàlla dafa jël sax wàllu couple mu def ko ci ay kemtaanam, mu koy limaale. Kon ndeke may gi ñu may góor mu wut wéttal wu jigéen wu ñuy wax soxna, wala may gi ñu may jigéen ñu wutal ko wéttal wu góor wu ñuy wax boroom kër sax, ndeke loolu ci kemtaani Yàlla yi la, ci xéewali Yàlla yi la. Waaw, Ndax nee na yéen góor ñi, seen soxna yi ngi leen booleel ñoo leen di dalal, ñoo leen di dëfal, ñooy dalal seen xel, ñoo leen di wettali. Bu ko defee nag, ginnaaw soxna si ki lay dalal la, ki lay dëfal la, ki lay wettali la, kon seenuk ànd su ngeen ko tegul ci baasu mbëggeel ak yërmande rek, ànd googa du mën a sotti wala dana jafe lool. Kon lu jara bàyyi xel la. Loola taxoon Sëriñ Tuubaa daan wax naan bala ngeen a fas ab sëy, na ngeen fexe ba ñett yi am. Ñu ne ko ñett yooyu ku tedd ki yan ak yan ak yan la, wala ban ak ban ak ban la? Mu ne bu njëkk bi mooy na ku góor ki bëgg, bu ñaareel bi mooy na ku jigéen ki bëgg, bu ñetteel bi mooy na ku góor ka tane ku jigéen ka. Boo defee defe naa ne suñu xoolee critères yooyu rek ñu war a mën a ànd, li ñu tuddee compatibilité d'humeur am, su boobaa ànd boobu dina jag. Waaw, bu ko defee itam takk soxna bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo limaale ci doxalinu yonente yi. Te Yàlla daf ñoo royloo yonente yi ne lépp luñ daan def te doonul jagle ci ñoom, nañ leen ci roy suñu kemtulaay kàttan. Yoon wañu jaaroon nañ fa jéem a jaar suñu kemtulaay kàttan, fu ñu tegoon seen tànk ñun itam nañ fa jéem a teg suñu tànk suñu kemtulaay kàttan. Te yonente yi dañ daan takk soxna, kon képp ku leen bëgg a roy boo ko mënee am ko taamoo benn ngànt na nga takk soxna. Moo tax Yàlla ne walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Mu jàkkaarloog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko du yow rek laa njëkk a yónni ci ab yonent, waaye am na yonente yu bari yu la fa jiitu woon, am na yonente yu baree bari yu la fi jiitu woon. Mën naa ne sax yaa mujje ñëw ci bi yonent. Waaye dëgg la nag, ñi tolloog yow jamono yow rek lañu gis nga ànd ak ay soxna yoo xam ne dañuy mën a wax ne ñii ñooy say waa kër. Waaye bul yaakaar ne yow dong yaay ab yonente bu Yàlla jagleel muy takki soxna, waaye nii nga takkee ay soxna di am ak ñoom ay njaboot, yonente yi la fi jiitu woon dañ daan denc ay soxna di ca sabablu ay njaboot. Kon nag ku bëgg a roy yonente yi, kon leen na ngoog loo xam ne mën nañ leen cee roy, muy denc soxna ci bu ngànt amul. Yàlla subhaanahu wa taala soññe ci ndax njariñ ya ca nekk, njariñi àddunaa ngi ci, njariñi àllaaxiraa ngi ci, njariñi diine saxa ngi ci. Moo tax Yàlla ne fankixu ma tooba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaa. Nee na na ngeen denc lu ngeen àttan, lu dal xel, lu dal seen xel ci ay jigéen, moo xam ñaar la wala ñett wala ñeent. Waaw, kon Yàlla may na góor mu denc li ko dale ci benn soxna ba ñeent. Waaye nag lam ca tegoon rek, waaw, fa in xiftum allaa taadilu fa waaxida aw ma malakat aymaanukum. Kenn ku ne yaay natt sa bopp, liñ naan bët du yanu waaye xam na lu bopp àttan. Kon nag boo càmbaree sa bopp, nattu sa bopp, saytu sa bopp rek, danga xam li nga àttan. Boo àttanee benn nga yam ci benn, boo àttanee ñaar nga jël ñaar, boo àttanee ñett nga jël ñett. Soo nattee sa bopp ba gis ne mën ngaa dem ba ñeent, nga jël ñeent. Waaye nag am na lum laaj, faaw nga pare physiquement, moralement, financièrement et socialement. Yooyu yépp yu jara bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee nag su yépp dajee, nga jël ba ñeent, wàññiwul dara. Ndax jamono ji itam am na nu àdduna baaxoo di doxee, muy lu jamono gën a dem rek jigéen ñi dañuy gën a bari góor ñi, jigéen ñi dañuy gën a bari góor ñi. Su ko defee loolu mën nañ ne su fekkee kenn ku ne da nga bëgg a yam ci benn rek, su boobaa jigéen ñiy des te duñ am boroom kër day bari. Day bari wax dëgg Yàlla. Defe naa am na fu ko Sëriñ Tuubaa waxe woon sax, nee woon na jamono ngi dikk, téere yi dinañ ne gàññ xam te ticc.
Téere yi dinañ ne gàññ jub jub, waaw kay, jub te ticc. Jamono ngi ñëw téere yi dinañ ne gàññi jub te ticc. Jigéen ñi dinañ ne gàññi sëy te ticc. Liggéey yi dinañ ne gàññi am te ticc. Loola day mel ne méngoo na lool ak li ñuy dund tey jii. Kon Yàlla subhaanahu wa taala daa di ñuy ñaax, xamal ñu ne denc soxna day, maa ngi leen di xamal ne bokk na ci samay santaane. Kenn ku ne nag yaay xool li ma maye loo ci àttan, li ko dale ci 1 ba 4. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn demul mu des, moom itam feelu na Yàlla ci santaane bi. Moo tax boo demee ci as-saxiixayni, muy saxiixul Buxaari ak bu Muslim, am na xadiisu Abdullah Ibnu Mas'ud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yaa ma'shara shabaabi man istataa minkum albaata falyatazawwaj fa innahu agaddu lilbasar wa axsanu lilfarj. Defe naa am na fu ne sax fa in lam yastati fa alayhi bisawmi fa inna sawma lahu wijaa. Nee na yéen waxambaane yi, yéen jeunes yi nga xam ne jeunesse islamique bi, maa ngi lancé sama appel, maa ngi leen di ñaax, di leen digal, képp ku ma déggal daal li ma santaane mooy bépp waxambaane boo xam ne toll na ci denc soxna te amul benn ngànt bu koy teree denc soxna, am na ko ci wàllu wérgu yaram, am na ko ci wàllu kàttan, am na ko ci wàllu man-manuk alal lu muy néew néew, nee na na dem denc soxna. Ndax nee na soo dencee soxna rek, soxna soosu nga am danga ko teg bët ba doo nekk di xool beneen jigéen. Waaye itam danga yam ci moom ci wàllu bànneex bi nga xam ne góor ak jigéen ñoo ko war a séq, te koo ko séqal ku dul ki la lew rek bàkkaar day juddu, nga koy séq ak sa soxna mu doon loo xam ne lu lew lay doon. Waaw, bu ko defee kon dem na ba ne sax li lay wane ne soxna kaaraange la, dana tax ba doo dem di séq ak jigéen sëy boo xam ne bu xaraam lay doon, soxna moo lay may loolu. Nee na boo demee sax ba amoo soxna su la aar, soo xam ne dina dox sa digg ak mooy, nee na del woor, del woor. Kon waxambaane jeune bi nga xam ne toll na ci diggu ndawam, waaye itam egg na ci ay atam foo xam ne mën naa denc soxna waaye amul moyen yum denc soxna, kon nay aare boppam woor. Waaw. Kon denc soxna li ci nekk ci ay ngëneel bari na. Ndax lan? Soo ko defee topp nga ndigalul Yàlla, topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye roy nga sunnas mbooleem yonente yi jiitu woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom rek moo la mën a may nga faj, nga saafara bànneex bi ngay yëg yow góor gi ci jigéen, te mu doon ci anam goo xam ne gu dagan lay doon, gu dagan lay doon. Rahmatullahi alayhi alxaaji Moustapha Guèye, yal na Yàlla yokk ci moom yërmande moo mboolem woy dawlu yi. Ca waxtaanam yu am solo yi mas naa dégg muy nettali ñenn ñoo xam ne dañuy mere jigéen bay xas-xas yu ëpp. Waaw, nee na am na ku mas a wax, ngeen baal ma ci baat bi, mu ne daa mere woon jigéen ñi rek, waaye loolu man mii duma ko wax, keneen du ko wax, te wax jooje itam ëpp na, ngeen baal ma. Mu ne jigéen ñépp ay daal di tudd mbaam daal, ne jigéen ñi ay loola lañ tudd mbaam. Am ko ko tontu ne ko waaw, lenn de am na, kon dey baya boo ku wuti, ku yabu wuti loola, maanaam mbaam. Mu ne baya boo ku yabu wuti loola, ndax boo wutiwul Mbaam moo moomal sa bopp itam, man ngaa yittewoo mbaam dem jël mbaamum jàmbur. Waxin la. Kon jigéen ñi, bu leen kenn sikkal, bu leen kenn xas. Ndax lan? Yow góor gi, li la aar dox sa digg ak mooy Yàlla mooy soxna si nga denc. Ndax boo dencutoon soxna, man ngay dem ci doomi jàmbur wala sëti jàmbur wala jarbaati jàmbur wala soxnay jàmbur, te loola mën naa jur musibam àdduna, rawatina nag musiba bi gën a jara daw muy musibam àllaaxira. Mbokk yi, ki takk soxna sax moom mooy gën a am stabilité, maanaam mooy gën a am dund gu dal, mooy gën a am teegu bakkan, mooy gën a am xel mu dal, dund gu neex. Waaw, kon ndeke bokk na ci facteur de stabilité yi muy mariage, takk soxna. Lu jar a bàyyi xel la, day dalal xel moom, wax dëgg Yàlla. Waaye itam lenn rek jar na ko, muy lan? Day may jullit bi mu bokk ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen di tiitaroo bu yowmal qiyaamee. Ndax boo xoolee, boo demee ci sunan Abu Daawud, am na benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Maqil ibn Yasaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: tazawwajul waduuda, tazawwajul waduuda al waluuda, fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Mu ne na ngeen takk jigéen boo xam ne bu jonge lay doon, bu man boppam lay doon, bu mën a toppatoo boroom këram lay doon, waaye itam na doon jigéen boo xam ne toll na fu muy jure doom. Kon na doon ku jonge, ku la mën a toppatoo, waaye doon koo xam ne itam amul benn gàllankoor buy dox diggam ak am doom, du ca at ya, du ca wérgu yaram ga. Mu ne li tax ma taamu ci, ma taamul leen ngeen denc jigéen boo xam ne ku mën a jur lay doon, mooy sama xeetkat bëgguma ñuy wàññeeku, damay bëgg ñuy yokk ba bu ëllëgee yomal xiyaam, bu yonente yi teewee, kenn ku ne ne maag sama nit a ngi nii, kenn ku ne ne maag sama nit a ngi nii, benn yonente duma ëpple mbooloo. Waaw, kon pour ngeen mën a participer ci massification wu islam, yokk islam, yaatal ko, denc soxna dina ci jouer rôle bu ama am solo. Waaw, denc soxna daal bokk na ci li may yombalal, li ngeen may jàppalee ngir sama xeet mën a ëpp xeetu yeneen yonente yi. Mbokk yi, denc soxna itam Yàlla digg na ci tuyaaba ak yool. Waaw, tuyaaba ji nag fan nga koy amee? Mooy ku denc soxna faw nga toppatoo ko, ndax dañ naan yow góor gi boo takkee sa soxna yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a woddu, yaa ko war a dëkkoo. Dundal, dëkkal, woddu, faw ngay ñaq di ñuqi man koo def, maanaam faw ngay liggéey di làmb ci sa poche di génne. Loolu ngay làmb sa poche di génne, muy dépense bi ngay joxe, wala koddaay li ngay joxe, wala kër gi ngay tabax, wala location bi ngay fay, wala néeg bi ngay tabax ngir sa soxna nekk ci ak njaboot ga. Loola dafa mel ne tuyaaba ja ca nekk mënoo ko woon a amee ci leneen lu dul takk soxna. Kon loolu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, kon loola luñ doon ubbee la rek ngir wax ngëneel yi nekk ci takk soxna. Waaye taxuñoo jóg. Li ñu tax a jóg dëgg-dëgg mooy dañu xool suñu société bi tey jii ak ni muy doxee, mel na ne daal am na ay gàllankoor yu baree bari yoo xam ne tax na ba góor ñi am nañu yéenee takk, waaye daal takk jafe na leen lool. Bu ngeen xoolee góor ñi nga xam ne dañuy dem ba mage lool lool, am 20 at, 25 at ba 30 at ba 40 ba sax 50 wala lu ko ëpp te denceguñ soxna. Jigéen góor goo xam ne day mage lool, ay atam bari lool te du denc soxna, loolu moom dafa mel ne day gën a bari lool ci suñu askan ak suñu gox yi ak suñu réew yi. Loola nag amutoon bu njëkk. Ca jamonoy mag ñu njëkk ña, ñoom organiser woon nañ yëf yi, jàppalante woon nañu, joxante loxo, di dimbalante, di yërëmante, ba nga xam ne ku toll ci denc soxna rek da ngay gis sax ca jamonoy mag ñu njëkk ña, góor du am 20 at te dencul soxna. Moom kay booy am 17 at, gën jaa bari 8 rek ñu dencal la soxna. Waaye léegi rek ci suñ jamono yu mujj yi ngay gis góor guy dem ba am 25 at, Wala 30 wala 40 wala 50 wala 60, dem ba am 60 ans taamoo soxna, loolu phénomène bu bees la. Bu ko defee nag, bokk na ci yi nga xam ne ñoo indi gàllankoor boobu, ñoo gàllankoor góor ñi ba ñu ci bëree bëri takkatuñ soxna, mooy léegi nag jigéen ñi li ñuy laaj dafa cher. Waaw, li ñuy laaj te ñaare li ñuy laaj lu ci bëri nag, ngeen baal ma, yaay yi ñoo koy laajloo, yaay yi ñoo teg loi yooyu. Ay loi la yoo xam ne yaay yi ñoo ko imposé. Waaw, may na ko 500 000 de, may na ko 800 000, may na ko 1 million. Waaw, léeg-léeg nag booy xool ci milieu showbiz bi, waykat yi, waaw, moo tax ñu ne médias sociaux yi, réseaux sociaux yi sax war nañ leen a gën a réglementé waat. Du yomb nag, du yomb, te sax mën nga koo réglementé, ëllëg la neen xewaat. La ma doon wax ne wàllu technologie moom dafay jël benn mouvement irréversible, mouvement irréversible, maanaam luy daw la rek, fasu maamu la te kenn mënu koo téye. Tey état bu jëloon dogal yépp, mesure yépp, ne day réglementer réseaux sociaux yi, moo xam Facebook la, WhatsApp la, TikTok la, Instagram la, baneen ak baneen la, am na laneen lu nar a ñëwaat sax loo xam ne du tudd réseaux sociaux nag, ndax moom buntu boo fatt rek ñu ubbiwaat beneen bunt. La ma waxoon ne tubaab bi nag daa bari xeeti xewalin, te lum xewal tey jii ñu naw, suba la neen. Internet ak WhatsApp, Facebook ak yeneen ak YouTube moom la ñuy nàmp mel ne ween. Ku topp yi xewit tanaa maa xew xewin, bisa ngi ñëw nga mujj sàppe aw safin. Ku bëgg a saf te bañ a sàppe aw safin, jàppal ci Yàlla moomu mel wenn melin. Waaye da ngay gis daal ci internet beeg réseaux sociaux yi, ba ci sax média classique yi, rajo yi ak télé yi, léeg-léeg da ngay dégg sax ci revue de presse bi, waaw, ñu tuddala benn waykat, artiste sangam, artiste sangam, waykat sangam, diw takk na ko. Laa ilaa, lan la ko may? Ñu ne 10 millions la ko may de ak ñetti oto. Waaw, diw sàngam bi nekk ci série tel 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 tel. Waaw, daal di indi nag acteurs yi wala actrices yi nga xam ne ñoom ngay gis ci série yi, ci téléfilm yi. Diw sàngam bi génn ci série tel, diw takk na ko, laa ilaa, 20 millions la ko may ak nangam. Diw sàngam présentatrice la, mooy présenté émission tel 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 ci télé tel wala rajo tel, diw takk na ko, ñaata la ko may? Laa ilaha illallah, da koo may kay 15 millions ak ñetti oto ak ñaari kër. Su ko defee nag, kay maye 15 millions, ñetti oto, ñaari kër, yóbbu yaayu ndaw sa Màkka, xamuñu nu mu ko lijjantee, xamuñu fu mu ko liggéeyee. Ñu bëgg a fekk nag ki nga xam ne moom toolam la yor di bay, wala taabalam la yor di jaay, wala butigam la yor di jaay, wala moom salaire u 200 000 la am, wala salaire ba sax gën jaa bari àggul 500 000, ñu bëgg koo laaj lu cher loola. Loolu nag buñ ko bëggee teg mu nekk règle, mu nekk loi boo xam ne képp kuy takk soxna moom nga war a appliquer, dama ne dana indi nag jigéen yu baree baree bari nekk ay célibataire, toog di lambu. Ngeen baal ma ci wax ji nag. Waaw, moo tax yooyu kenn warul di ko yaatal, wala boo joxee information bi itam nga analyser, condamné fait boobu, xam ne day indi ay gàllankoor ci société bi. Waaw, kon mbokk yi, can yu diis yooyu, yu cher yooyu, suñ yëfi bopp la, waaye jotewut ak lislaam dara. Ku ko taxawal def ko loi itam, neel sama luwaawu bopp dong la. Bu dee ab dëkk la, neel suñ luwaawu dëkk la. Bu dee koñ la, neel suñ luwaawu quartier la. Bu dee village la, neel suñ luwaawu village la. Waaye jotewut ak lislaam dara. Bu ci kenn tudd lislaam, bu ci kenn tudd Yàlla, bu ci kenn tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, can yu cher yi déedéet. Waaw, Tirmidi dafa solo ci sunanam ci xadiisu Umar radiyallahu anhu, mu ne: ala laa tuxaalu sadaqata nisaa. Waaw, laa tuxaalu saduqata nisaa fa innaha law kaanat makrumatan fi dunya aw taqwa inda Allah la kaana awlaakum biha nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy jële ci Umar radiyallahu anhu mu wax, moom Seydina Umar moo ne: ay waay, dimbali leen seen bopp te déggal Yàlla ci bàyyi can yu cher yi ngeen di fixé ci sëy yi.
Can yu cher yi ngeen di teg, alal sëy yu cher yi ngeen di teg góor ñi, forcé leen ci, gax leen ci, nga xam ne daal bala cee kenn takk soxna daal faaw mu mel ne luy miiraasu, faaw mu liggéey ay ati at, lam liggéey ca 10 at wala 5 at lépp mu yulli ko def ko ci genn jigéen rek. Can yu cher yooyu nee na bàyyi leen ko, ndax du ndam, du teraanga. Yéena ko tudde teraanga de, waaye du teraanga ca Yàlla de, du teraanga ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul signe de noblesse, déedéet. Waaye itam du màndargam ragal Yàlla, du teraanga. Can gu bari, can gu diis, benn du teraanga, ñaareel ba kenn du ci natteeg ragal Yàlla. Ndax su fekkoon teraanga la wala ñu ciy natteeg ragal Yàlla, kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën a bëgg teraanga, moo leen gën a ragal Yàlla, kon moo leen di gën a cher ay can yoo xam ne dana ko def ci soxnaam wala mu laaj ko ci sëyu ay doomam, te daawu ko def moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci li ñu nangoo ci histoire te muy lu wér, donte nag nit mën naa wax la neen ne ci histoire la ko teg, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamalu ko jigéen gu mu takk ba def ci alal jóob moom sallallahu alayhi wa sallam, wala jenn doomam ju mu maye ba def ci alal ju ëpp. Nee nañ daawut weesu 12 uqiya. Ñu ne wal uqiya inda ahlil ilmi 40 dirhaman. Nee na uqiya nag ci boroom xam-xam yi niñ ko nattee day tolloog 40 dirham ca dirhamu arab yi. Ñu ne 40 dirhaman wa daat ne wa 12 uqiyatan tuaadilu 480 dirhaman. Kon dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ci gàttal musta denc moom sëyu boppam, muy denc soxna, musta denc soxna ba def ci lu ëpp 12 uqiya. Musta maye doomam ba def ci lu ëpp 12 uqiya. Ñu ne luy uqiya? Ñu ne uqiya benn bi, benn uqiya bi wala benn ugiya bi ci boroom xam-xam yi niñ ko natte day tolloo 40 dirham. Waa léegi ginnaaw dane 12 ugiya, 12 ugiya lu muy tollool day tolloog 400 dërëm ak 80 dërëm, muy 400 wala 400 dërëm, ngeen baal ma de. Maanaam 12 ugiya day tolloog 400 dërëm ak 80 dërëm, maanaam 480 dirham, 480 dirham moom la daan tollool. Waaw, maanaam li ma bëgg a wax daal mooy boo ko doon natt ci jamono jii daal du million yi ñuy laaj ñun, du million yi ñuy joxe wala oto yeeg yu mel noonu. Nañ gën a dem sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana maye sax ci lu gën a woyof loolu, lu gën a jàppandi loolu, lu gën a moyen cher loolu. Bokk na sax ci texte yi nga xam ne maanaam ay mbind yu wóor la yu sharia rotal, loo xam ne lu wér la lu ñëw ci njàngaleem sharia, mooy ndeke ak can luñ ko gën a mën a yombale moo gën, nuñ ko gën a mën a woyofale day gën. Boo demee loolu texte yu leer da cay ñëw. Am na loo xam ne imaam Ahmad moo ko solo ca musnadam ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna min yumnil mar'ati taysiiru xitbatiha wa taysiiru sadaqiha wa taysiiru rahimiha. Nee na bokk na ci ni ñuy xàmmee ne soxna sii ko am barke la, maanaam yow mi bëgg a am soxna taamagoo ko, ngay wut soxna di natt jigéen goo xam ne jigéen goo am barke la, nga ne naa takk jigéen gi. Nee na ñett yii day dinañ ko xàmmee jigéen goo am barke. Mooy jigéen goo xam ne soo koy labat du lay indi lenn lu jafe, waaye boo ko labatee ba ngeen d'accord, bu la ko ay waajuram di may duñ la ci teg ay alal wala charge wala can gu diis wala gu bari wala gu metti. Waaye bokk na ci ni ñu xàmmee jigéen gu barkeel, jigéen goo xam ne kuy mën a am doom lay doon, jigéen guy njaboot lay doon. Kon jigéen goo xam ne soo koy ngoro ku neex a waxal la. Waaye nag ngeen baal ma, mais suñ jamonoy tey jii jigéen daa yomba dawloo góor. Maa ngi ko doon wax sama benn waaye ne ko fi mu ne jigéen Mën na laa bëgg lool ba nga tee koo lekk wala naan wala nelaw, waaye booy njëkk a wax du la ko feeñalal. Boo njëkkee fësal sa mbëggeel, moo ne mën naa mi yaa ngi fësal sa mbëggeel ci ajaade, yow Moodu yaa ngi fësal sa mbëggeel ci ajaa. Moo ne ajaade laata ngay fësal sa mbëggeel ci moom, moom dalaa yàgg bëgg ba nga fees ci xolam ba tee koo nelaw wala tee koo lekk wala tee koo naan. Waaye ginnaaw nag yaa ko njëkk a wax dama laa bëgg rek, faaw mu am système mu dawloo yum lay dawloowee. Benn mu ne la ah yow de li nga wax séentu moo ko woon ci yow, man de xoolee moo la woon bët boobu, dama la doon xoolee bëtu rek càmmiñ, tegoon naa leen sab jigéen laa ngay sama càmmiñ. Wala sax mu ne la ah li nga wax de baax na lool, waaye daa am ku may génnal, daa am ku fi nekk. Fekk Yàlla xam na ne yaa ko tee nelaw, fekk sax Yàlla xam na ne kenn nekku fi, wala sax bu fekkee am na ku fi nekk itam soriwuñ, wala buñ soree yenn sore yi yow yaa ko ko gënal, yow la gën a taamu ca kooka. Waaye faaw nag mu am lum la teg lum teg sa kanam luy mel ne ngànt. Su ko defee nag di xool ba xam yow li ngay woote dëgg la ci yow wala déet. Boo doonee ko ragal nag, da boo waxee benn yoon ñu ne la am na ku fi nekk, wala ñu ne la dama lay xoole bëtu càmmiñ, yow da ngay daal di découragé, jàpp ne yow kii mënoo koo am. Waaye soo dëgëree rek ñëwaat ñëwaat ñëwaat, boo waxee waxaat rek bu yàggee nga am dara. Waaye nag ci loolu fi mu ne jigéen dina kafa kaf ba dàq boroom këram. Waaw, ndax fi mu ne nag sooy dawloo góor di ko wan ne man kat du ma jigéen gu yomb nag. Waaw, yooyu ay stratégie la yuy jigéen ñi teg, daa am ku fi nekk. Waaw, sa man de bëtu càmmiñ laa lay xoole. Waaw, yow de sa sœur laa, sama frère nga, di la wax loolu. Dama ne yooyu dañ la koy wax rek, ne serait-ce que di la wan ne man nag du ma jigéen gu lamb de, jigéen bu gaa yi wër laa. Loolu la lay bëgg a wax rek. Ko defee nag boo ragalee yow da ngay dem, boo baree kersa da ngay dem doo ñëwaat. Su ko defee nag yow jigéen gi yàqal na boppam, ndax bu la teeloon a nangul nga denc ko kay, te mën naan kam naan moo fi nekk sax kooko parewul pour denc moom, parewul pour takk. Yooyu jar bàyyi xel la. Moo tax nag yenn dawloo yeeg ay daa am ko fi nekk ak ay may ma ma wax ak sama njeganaay, nga ne ko waaw may naa la, nga waxaat mu ne waaw mayaat ma, mayaat ma, dinaa la tontu, dinaa la tontu, yow amutub àpp, man ngaa dem yow jigéen gi ba dàq sa wërsëg nag te doo ko yëg. Moo tax nee nañ jigéen goo am barke ñett lañ koy xamee. Waaw, bu góor ñëwee di ko proposer mbëggeel tam gis ne góor gi ku neex a àndal la, bu mu nekk di ko wër-wër loo, muy benn. Ñaareel bi mooy bu ko joxee kàddoom, bu ay parents d'accord ba koy may soxna, bay jël jigéen gi di ko may góor gi, dëgg-dëgg nañ ko ko yombalal, nañ ko yombalal alal ji, waaye buñ ko teg ay warugar yu diis. Ñetteel bi nag mooy jigéen gi na nekk ko njaboot. Kon jigéen bu neex a ngoro, alal jamuy laaj itam doon lu jaadu. Jigéen goo xam ne benn dafa neex a ngoro, boo waxee rek tam bëgg la, tam gis ne ku neex a àndal nga, ku nite nga, dalay daal di jox kàddoom. Waaye du nekk naan ay ma wax ak sama njaganaay ak ay am na ko fi nekk ak ay frère laa lay xoole, nga nekk ma nekk maanaam bëtu frère laa lay xoole, xoole ma bëtu sœur, te fekk mën naa am du dëgg ci ñoom, yooyu gënul. Kon jigéen day neex a waxal, buñ koy mayee itam ñu laaj ci lu jaadu. Ñetteel ba itam mu nekk ku njaboot. Ñett yi moom la ñuy mooy déterminer barkeb jigéen, moom la ñu xàmmee ne jigéen gi ko am barke la. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg na maye ay sëy ci lu jàppandi, nga xam ne moom daawul xool alal ji waaye barke bi. Li mu daan wax naan may gu njëkk daal may gu dëkk ko gën. Ndax am na lu ñuy wax ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko yaa rasulallah inni wahabtu nafsi laka. Mu ne ko yow mi Yàlla yónni, benn jigéen la de, moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow mi Yàlla yónni, mu ne ko ah labbayka naam. Mu ne ko may naa la sama bopp, bés ni ki tey bu la neexee nga jël ma denc ma, boole ma ci say soxna wala sa waa kër. Yonent bi ne dann ab diir, maanaam ne tekk xalaat, ndax dafa am yoo xam ne bu ñu la ko waxee moom doo jékki-jékki rek tontu, ak looloo intelligent loo yeewu yeewu doo jékki-jékki rek tontu automatiquement, maanaam doo indi benn réponse boo xam ne day nekk de façon spontanée, mais faaw nga xalaat. Moo tax ndaw si bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko may naa la sa bopp, sam bopp, yonent bi dana tekk, dana tekk. Bi mu nee tekk mel na luy hésité, laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax waaw wala déet, am benn waaye bu ne ko yaa rasulallah zawijniha in lam yakun laka biha xaaja, zawijniha in lam yakun laka biha xaaja. Fa qaala hal indaka min shay'in Tusdiquha iyyah? Fa qaal ma indi illa izaari hada. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innaka in a'taytaha izaaraka jalasta wala izaara lak, faltamis shay'an, faltamis shay'an. Qaal la ajidu shay'a. Qaal sallallahu alayhi wa sallam faltamis walaw xaataman min xadidin. Faltamasa falam yajid shay'a. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam hal ma'aka shay'un min alquran? Qaala na'am, surata kada wa surat kada. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zawwajtukaha bima ma'aka min alquran. Kooku ma nga ca Buxaari ak Muslim. Kon ndaw si dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ñu ko waxee woon sànq, ne ko yow mi Yàlla yónni, may naa la sama bopp. Yonent bi ne tekk, mel ne daal taxul jël ndaw si jibu ko. Am waa joo xam ne seetlu na ne, remarqué na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxul mu intéressé wu ci ndaw si. Mu ne ko yow mi Yàlla yónni, su fekkee ndaw si intéressé wu la, yitte woo ko, tee nga ma koo may, man de yitte woo naa ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw léegi ndax am nga loo ko mën a cane? Ndax am nga loo ko mën a cane? Waa ji ne ko déedéet, awma lu dul sama mbubb mii ma sol de, sama mbubb mii ma sol ci waxin, bu doon dara wala chemise wala yu mel noonu. Mu ne ko awma lu dul sama chemise bii de, wala sama sabadoor bi, wala sama dara bi. Yonent bi ne ko waa yow sa chemise bi, mbubb mii, boo ko summee jox ko ndaw si da ngay def yaramu neen di. Kon amoo, ndax amoo beneen yére. Mbubb mi soo ko summee jox ko ndaw si, kon yow da ngay daal di rafle di, ndax amoo beneen yére. Ne ko xoolal la neen. Mu xool xool ne ko ah, man daal xool naa ba xool, waaye awma laneen lu ma ko mën a jox lu dul mbubb mii. Yonent bi ne ko waaw, amoo sax ab jaaro, donte jaaro weñ la, waxul jaaro or de, wala xaalis wala plaqué wala jamaa wala yooyu, waaye dana ko amoo sax jaaro weñ, xaataman min xadid, faltamis wala xaataman min xadid. Mu xool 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 ne ah, daan ne wax dëgg Yàlla jaaro weñ de li muy yomb yomb sax aw ma ko. Yonent bi daane ko waaw léegi ndax mokkaloo dara ci alquran? Amul dara loo mokkal ci alquran? Yonent bi ne, waa ji wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah kay, saar nangam ak nangam, maanaam daal am na saar yum tudd, ñaari saar, ne ko saar nangam, saar tel ak saar tel mokkal naa leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko taril, mu tari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko may naa la ko bés ni ki tey, sa soxna yoon Yàlla la, ngir lan? Ngir Yàlla ak alquran ji nga jàng. Mbokk yi, lii lu jara bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon may na nit soxna te laaju ko or, laaju ko jamaa, laaju ko yére yu bari, laaju koy dàll, waaye dane ko loo mokkal ci alquran? Mu ne ko saar wii ak saar wii. Mu ne ko taril, mu tari rek, mu may ko ko ngir alquran bi. Mbokk yi, kon la ma waxoon sànq kon gën naa firndewu, gën naa confirmé wu. Ne woon naa leen ku fiy laaj can yu cher, neel sa yëfi bopp la, sa loi bopp la, waaye bul ci tudd Yàlla, bul ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bul ci tudd islaam. Mbokk yi, suñu demee ca Nasaa'i, moom itam am na lu mu wax. Nee na ki ñuy wax Aba Tolha, Aba Tolha moom laata muy dugg ci lislaam yéefar la woon. Jamono yi muy nekk yéefar, dafa ñëwoon di ngoro ku ñuy wax Ummu Sulaym. Ummu Sulaym, Aba Tolha di ko ngoro. Ummu Sulaym nag booba moom jullit la, dugg na ci lislaam ba noppi. Ab yéefar ñëw bu ñuy wax Aba Tolha di ko ngoro, di ko bëgg ci soxna. Te ci lislaam may nañ jigéen, may nañ góor gi nga xam ne ab jullit la, mu dem takk jigéen goo xam ne ahlul kitaab la, muy juif la wala chrétien la, juif la wala chrétien la. Waaye nag jigéen gi nga xam ne jullit la, mayuñu ko góor gi nekk juif wala chrétien takk ko, wala mu nekk ci beneen diine bu dul islaam. Moo tax Aba Talha yéefar la, du woon jullit, mu ñëw di bëgg ci Ummu Sulaym, te fekk Ummu Sulaym nag booba jullit la. Bi Aba Talha ñëwee ne Ummu Sulaym dama laa bëgg de, dama laa bëggoon soxna. Ummu Sulaym dana ko amul lenn lu ma la mën a xeebe de ci wàllu ab juddu wala askan wala ngor wala dignité, amul lu ma la ci mën a xeebe.
Waaye lenn dong dong mooy nëx ci soow mi, mooy ñuul ci soow mi. Mu ne ko lan la? Mu ne ko li nga ñàkk a nekk lislaam, li nga ñàkk a nekk jullit boog, li nga ñàkk a nekk ci lislaam wala li nga ñàkk a nekk ab jullit, loolu dong mooy gàllankoor bi de. Waaye boo doonoon jullit de, wax dëgg Yàlla amul dara lu ma lay bañ a de. Waaw, ndax ñun jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañ, suñ diine mayuñu ñu di ñuy sëy ak góor goo xam ne du jullit. Waaw, te man wax dëgg Yàlla jigéenu jullit laa. Waaw, daana ko benn pexe dong moo fi mën a am kay, muy nga tuub dugg ci lislaam, tuub googu nekk can gi. Boo nangu woon a tuub dugg ci lislaam de, dinaa sëy ak yow te duma la laaj dërëm, duma la laaj dërëm nag. Tuub gi nga tuub dugg ci lislaam rek daf may doy ak can. Nee na ba ko Ummu Sulaym mu waxee, Abu Talha amul lu muy hésité wala lu muy sikki sàkka wala lu muy xel ñaar, waaye daa daal di wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wala wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh aw kama qaal. Maanaam daa daal di wax terme phrase boo xam ne mooy marqué adhésion ci l'islam. Dafa wax phrase boo xam ne mooy marqué adhésion ci l'islam, maanaam dafa wax kàddu goo xam ne mooy dëggal ne dugg na ci l'islam rek. Kàddu googu nag la Ummu Sulaym mu doyloo ne ko mooy can gi. Moo tax Saabit ne fama sami'na bimra'atin kaanat akrama muhran min Ummi Sulaym fa daxala biha fa waladat lahu. Mu ne musuma gis jigéen bu laaj can bu gën a tedd can bi Ummu Sulaym mu laaj Abu Talha. Can gim ko laaj muy duggal ci lislaam rek man nangoo doon sa soxna. Le fait que mu dugg ci lislaam rek mu doyloo ko mu nekk can. Saabit na man day musumaa gis jigéen gu ñuy maye mu laaj can gu gën a tedd can gi Ummu Sulaym mu laaj Abu Talha. Lu am solo la. Kon oto yeeg ay visa yeeg, dégg nga, ay na ma Yàlla baal yeneen ak yeneen, déedéet, mbir mi nekkul foofu de. Waaye na barkeel rek, na barkeel. May gu njëkk daal may gu dëkk ko gën. Waaw, léeg-léeg am na góor goo xam ne Yàlla xam na ne tabaarakallaahu joxe alali sëy la gën a man ci bi yor. Am na góor ñoo xam ne joxe alali sëy lañ gën a man ci bi yor. Am na ñoo xam ne buñ la bëggee, boo leen laajoon 30 millions wala 100 millions ñu def ko ci yow. Waaye buñ la dencee ba nekk ak yow ci kër wala kumpa gi dañ rek, kumpa gi dañ, Yàlla xam ne mën nañ lay xëy, mën nañu xëy di la xooli bët. Duñ la jox dépense su añ wala reer wala ndékki, duñ la jox saabu boo sangoo wala nga sange ko say doom, dañ lay bàyyi rek di la seetaan. Loo amati yaa ko defal sa bopp. Loolu bari na. Waaw, loolu bari na lool. Bu ko defee kon lii day muy li nga xam ne moom la Ummu Sulaymu nangul Aba Talha. Njàngale mu rëy ngi ci. Mooy dañ ciy jàng ne jigéen bu gisee góor gu koy bëgg te góor ga nekk ku man dara ci alquran wala mu mokkal alquran wala mu wàcc ko, mën naa doyloo la góor ga man ci alquran ne lii mooy can gi. Wala jigéen gis góor goo xam ne boroom xam-xam la, mu di ko bëgg si, ay parents mën nañoo fixé ak can ne nañ na joxe nangam ñu may ko, moom jigéen gi mu wax ay parents ne man de laajuma ko dara, xam-xamam bii mu am rek doy na ma sëkk. Waaw, ndeke loolu dagan na ci lislaam. Waaw, ndax lan? Ummu Sulaymu nangul na Aba Talha mu denc ko te laaju ko dërëm, lu dul ne ko ab yéefar nga, boo duggee ci lislaam ma doyloo tuub gi nga tuub mu nekkuk can, te sëy booba dafa wéy, moo gën a ëpp barke sax nag. Waaw, léeg-léeg nit ki may la may gu njëkk gu duun te may gu dëkk du ci man dara, muy lan? Jëndal na la kër wala jëndal na la oto Wala def na ci yow 100 millions wala 20 millions, jëndal na la or bu bari, te ba mu la takkee ba yóbbu la ci sa kër, Yàlla xam na ne ndekki lu mat sax du la ko jox. Waaw, bari na koo xam ne nag lu néew la def ci yow, lam def ci yow sax mën naa matul 100 000 francs wala ca lay yem, ñu di ko xeeb lool. Te Yàlla xam na ne ko am jom la, bu jotee ci yow mën naa am sax ci sàkket lay dëkkale, ndax loolu la tollool. Waaye dina am jom joo xam ne ndékki du manqué, añ du manqué, reer du manqué, xorom sax, xorom ci cin sax du nangu nga jënd ko, du nangu nga jënd ko. Lu jara bàyyi xel la. Jigéen doo ko defal lépp, waaye yéene ko lépp. Jigéen juy wut boroom kër bu baax, jigéen guy wër góor gu baax, bul wër ku am lu bari, bul wut ku am lépp. Ku am lépp amut, da ngay wut ku la yéene lépp, ku la yéene lépp, donte amul dara, sëyal ak moom, sëy ba dina neex de. Ndax lan? Lum la defalul da koo amul, waaye du am mukk di ko yóbbu faneen di ko yàq, wala muy am di ko denc di nay naylu. Lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Waaye jigéen ñu bari nag du ñu xam boroom kër bi gën ci ñoom. Waaw, ñoom seeni critère de choix moo leerul. Waaw, ñoom dañuy bëgge góor lu dul dara, daa neex baat di, daa mën a way di, daa mën a fecc di, moom kat moo toj simbu si, simbu bi ñëwoon lam fa fecc, sabar gi mu ñëwoon kay lam fa fecc, anniversaire ba kay lam fa fecc, takk ga, soirée ba, concert ba. Topp koo xam ne daa mën a way wala mu mën a fecc wala mu mën a taasu, nga bëgg ko nag. Léeg-léeg sax yow jigéen gi da ngay topp góor goo xam ne dalay waye di loo lool, léeg-léeg mu lay dóor nga koy topp rek, léeg-léeg mu lay saaga nga di ca topp, léeg-léeg mu lay jëndlooy crédit, di la jëndloo ay téléphone, nga koy jëndal téléphone yu cher yow jigéen gi. Waaw wow, am na jigéen ñu fi topp ay góor di ko jëndal téléphone yu cher, di jëndal góor gi yére yu cher, naan ko bii dalaa jàpp, man kay dama koo gis rek ma xam ne jàpp na la, ma jëndal la ko, sañsee ko dàll yu cher yi. Waaw, dama koo gis kay ma xam ne dàll yi jàpp na la, rafet na ci yow, ma ne naa la ko jox nga sañsee ko. Topp góor, góor ga di la jëndlooy dàll, yére, téléphone, di la dóor, di la saaga, nga naan moom laa bëgg. Am koo xam ne nag yéene na la àdduna ak li ca biiram, nga koy jël, ngay jële ci kii la yéene àdduna ak li ci biiram, di la teral, di la yërëm, la ngay jële ca moom nga naan ngaaka la, cher la, sama dof bi ñëwati na, nga demaat di ko jox kële di la waye di loo, te du la mas a takk nag. Waaw, wala bu la takkee sëy ba du wéy. Yooyu jara bàyyi xel la. Léeg-léeg sax mën na laa, ngeen baal ma ci baat bi, tolluloo diggante, maanaam mën na laa engrosé, ëmbal la te du ko nangu, te du ko nangu. Yooyu yëpp da ci am nag. Kon mbokk yi, islaam mi ngi noonu. Kon li mu gën a bëgg daal ci ab sëy mooy nu mu gën a jàppandee rek alal ja. Can nag, islaam da ko boole cib sëy, mu nekk nag àq ci jigéen gi. Kon can àqi jigéen gi la, waaye du àqi yaayam, du àqi baayam, du àqi goro gi, goro yi de, àqi jigéen gi ñuy bëgg si la, jigéen gi ñuy labat si, moom can gi. Bu ko defee kon moom lépp lu mu nangu ne mën nañ ko koo cane rek, loola islaam da ko cay fekk si. Ba tax na nag su fekkee dafa gis góor, góor gi di ko bëgg si, mu wax ko yaayam ak papaam ne kii mooy bëgg si, yaayam ne ah, fii de kuñ fi daan may soxna 500 000 ngay joxe, wala 800 000, wala 1 million. Moom ndaw si am na droit ne ko ne yaay wala baay, papa, kii laajuma ko dara, bu leen ko laaj ay 500 000 ak 1 million. Moom daal njàng mii mu jàng rek, Alxuraan ji mu mokkal daal doy na ma sëkk, xam-xam bii mu yor doy na ma sëkk. Te su boobaa yaayam ak papaam dañ ko cee war a fekk si, ndax su boobaa islaam bañul loolu, islaam bañul loolu. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, wala yow jigéen am na ku lay bëgg si, góor gi chrétien la, nga ne ko boo nangoo tuub de laajuma la dara, tuub gi nga tuub rek dama koy doyloo mu nekkuk can. Wala nga ne ko boo ma tarilee Yaasin ba naas de mu doon can gi, wala boo ma tariloo falaqeeg naas mu doon can gi. Lii mooy can bi gën ci can yi, gën ci am barke. Kon mbokk yi ñu bokkal islaam, parents yi, waajur yi, mbokk yi, ku.
Ku ñëwati di bëgg suñuy doom wala suñuy jarbaat wala suñuy sët, nañu ko ko may, waaye buñ ko laaj can gum àttanul, nañu ko laaj rek can gu oyof gu jàppandi goo xam ne dana ko mën a matal te du ko jural gàllankoor. Xam nga ne borom boutique soosu nga xam ne ndeysaan ba mu chargé boutique baag léegi 5 at la, nga ne ko danga ma jox 1 million te fekk ma nga fees dell ak i bor, mu joxe ko rek daal di rës ndeysaan, bokkut ak nag bu céetalee. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw mbokk yi, incha allah dañuy ñëw nag ci waxtaane li nga xam ne mooy gàllankoor yi can yi ci wàllu bu maanaam gàllankoor yi sëy yi ci wàllu bu can weesoo nag. Bu can weesoo du can rek kay gàllankoor de. Waaw, am na loo xam ne lu jara yeete la, ndax bu fekkoon can yu cher rek mooy gàllankooru sëy yi, waaye dañ lay laaj can ba noppi tegaat ci yeneen yeneen yoo xam ne mën naa indi bor. Muy lan? Laaj la ay waru garu bàjjan ak ay nijaay ki goroog, waaye laaj la itam frais ay réception ak i céet ak xotti yére yu bëree bëree bëri. Yooyu tamit léeg-léeg moo am nag. Waaw, laaj la can ba noppi ne la faaw nga jëndal ko téléphone bu cher, faaw nga jëndal ko tablette bu cher, faaw nga jëndal ko nangam ci or. Yooyu yépp day faral di am. Bu doon kuy soog a liggéey la mën naa daanu, mën naa dem ba du xaj ci poosam muy dem di lebi. Bokkut ak nag ciit. Léeg-léeg ñu ne fii de ko fi takk soxna moom boo koy jiital faaw nga rendil ko ñaari yëkk wala ñett. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñuy céetal day mel ne màggalu Tuubaa moo xew. Waaw, loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Léeg-léeg nga gis ci céet yoo xam ne danañ ci togg ay ñam yoo xam ne mbooloo ma luñ bari bari duñ ko jeexal, duñu mujj lu dul di ko wetti ji xaru taxawaalu yeeg mbaam xuux yi di mujj di ko lekkaat. Te Yàlla ne woon kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Waaye ñun ñu ngi koy jàng rek te duñ ko jëfe. Waaw, am nañ ñoo xam ne seenu céet lañ cay frais, lañ cay dépensé, waaye buñ ko dajale woon mën naa ubbi boutique de. Waaw, ñu dépensé ko ca nag, buñ paree sax nag di chômer, duñ am liggéey, ñu naan la boroom làng gu riis gi, te ku la gis di la yéene ab sarax. Loolu lu jara bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee kon nañu gën a woyofalaat yëf yi, gën a yombalaat alalu sëy yi. Ndax jigéen nag tabaarakallaahu taaram mooy sëy, waaye bu gisee ku ko bëgg nag na ko ko may, buñ gisee ku ko bëgg na ko ko ay waajuram may. Damay wax ne su fekkoon sëy niñ koy fase ñi ngi doyloo rek xalaatu góor gi bëgg ak jigéen gi bëgg, waaye léeg-léeg da nga gis jigéen góor bëgg si ko, moom jigéen nga yombalal boppam lool mbir yi, jàpp ndalal góor gi boppam, yaayam ñëw teg ci lu cher. Waaw, tey fi mu ne xale yu jigéen yi ku ci góor doon bëgg si doon ko mokkal alquran, boo ko waxee sa yaay danaan la kan yaay, sa yaay danaan la waaw ku lay bëgg noonu, nga ne ko xanaa ustaas bee di jàngale fee wala sëriñ daara ji. Yaay ji ne ko yow yaa tuuti bët, yow xooloo ministre yi, xooloo DG yi, directeur de société yi, xooloo kay dem France ka ñëw wala Allemagne wala États-Unis wala Argentine wala Norvège wala faneen ak faneen, xooloo homme d'affaires yu mag yi, ngay xool kii nga xam ne dàll yu normal sax du ko sol, yëre yim sol day froissé, léeg-léeg mu xottee ko ami tache. Ah yow kat, ah wow, yow kat tuuti nga bët kat, man ba ma cay toll, ah dañoo defoon ci man lañ war a def ci man de. Découragé loola ba génn la ca waaja, te fekk waaja mooy gën ci, mooy ki gën ci yow. Boo naree dëgër bopp sax ne waaja laa bëgg, mën nañoo dem ba liggéey la, dëddale la ak waaji.
Loolu yépp day am. Waaw. Ndaw si daal, jigéen boo gisee xañ ko kum bëgg, dara gënu koo doon musiba. Ni nga xam ne itam forcé ko may ko kum bëggul itam musiba la. Jigéen xañ ko kum bëgg, musiba gënu koo rëy. Yonente bi lu ma waxoon: ida raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu wa illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yéen parents yi, yéen waajur yi, bu ngeen gisee góor goo xam ne am na ngor, am diine, muy ñaan seen doom, am na jom, am ngor, am diine, muy ñaan seen doom, na ngeen ko ko may. Fu ngor ak diine ak jom nekk kay, bu ngeen di xoolaat yeneen i charte wala yeneen i critère, nee na ak yàqute rek ngeen di indi ak musiba. Yàqute ngeen di indi, crise bu mag lay doon ci société bi. Lu jar a bàyyi xel la. Am na benn bis sama benn xarit di maye, di maanaam maye wut sax ndax d'accord amul, waaye am kuy bëgg si doomam. Fekk ñun ñu ngi toog ci jotaay bi, mu daal di woo ndaw si muy doom ji, ne ko: diw mee de sa doomu bàjjan la wala xawma sa doomu nijaay, da lay bëgg si, ma bëggoon la koo may, ndax d'accord nga? Xale bu jigéen mi ne d'accord na ba noppi di jooy. Parent waajur bi jaaxle ndax jooy yi. Ma ne ko ñaar yi di àndul, bëgg nga mu ne waaw ba noppi di jooy, am na lu ciy nax de. Am mag mu nekkoon ca jotaay ba, mu am xel mu Yàlla baaxee, xel mu rafet, sagesse, mu am sagesse. Mag mi dane ab sëy day ñett ñi ñoo ko séq. Maanaam góor gi bu ñëwee di ñaan si soxna, ñett ñi rek ñooy éléments yi gën a am solo, muy jigéen gi muy bëgg ak yaayam ak baayam, ndaw si ak yaayu ndaw si ak baayu ndaw si. Mu ne ko nag ci misaal, ab sëy, yow góor gi bëgg soxna, ndaw si ngay bëgg moo cay Yàlla, yaayam moo cay yonente bi, baayam nag tane na ca jàmbur. Waxin la. Kon dama laa bëgg, bu ko góor waxee jigéen, jigéen nga ne ko maa la raw. Ci misaal, bu doon diine am nga Yàlla. Mu ne xaaral ma wax ak sama yaay. Sa yaayam ne ko kooku dey boo ko amee am jëkkër ju baax, borom kër bu baax, bu doon diine léegi am nga Yàlla, am yonente bi. Baay ja nag moom tane na cab jàmbur, baay tane na cab jàmbur, ndax baay yu bari góor ñi amuñu yenn détails yi ak yenn problème yi. Ñoom dañ naan sama doom daal ku mu bëgg bëgg naa. Waaye keroog itam góor gi ca sagesse am dane ñaar yu àndul yi daal li koy régler muy nee na bëgg na ba noppi di jooy, nee na bëgg na ba noppi di jooy, li koy régler mooy ndaw si fexeel ba mu wéet ak yaayam. Gisoo yaay ni mu amee doole cib sëy, ndax doom ju jigéen ak yaay ja ay moroom lañu. Fi ne yow mi baay ji mën na laa rus, nga ne ko bëgg ndax bëgg nga, mu ne la waaw. Xëy na xam na ne kii ñaan si sab jarbaat la te buggulaa wan ne dafa bañ sab jarbaat, mu ne la waaw, te waaw ja àggul ci xolam. Am déet, bu wéeteeg yaayam nag ginnaaw doom ju jigéen ak yaay ja ay moroom lañu, dina ko wax li nekk ci moom. Te effectivement ba mu wéeteeg yaay ja dafa wane ne buggul. Loolu moo tax yu jara bàyyi xel la. Waaye jigéen fi muy toll ñu koy bëgg itam temps bu yàgg la, temps bu yàggadi la. Carrière jigéen lu gàtt la. Ndeysaan, am na fooy toll nag moom jigéen ci boo nekkee sa diggu ndaw, diggante fi ngay amee 17 ans ba fi ngay amee 25 ans, héehée, foofu doo neex direct. Koo woo mu ñëw, koo woowul mu ñëw, koo bëgg mu bëgg la, koo bëggul mu bëgg la, koo xool mu xool la, koo xoolul mu xool la. Waaw, ndeysaan, am na benn bis am sama benn waay bu mu doon àndal bu xoromu waay, ñuy doxantu naan café ba pare, mu gisaat beneen jaaykatu café, mu ne day jënd. Ma ne ko yow xanaa naanoo woon café léegi? Mu ne bàyyil rek, damaa soxla café. Mu dem ca ndaw sa, ndaw sa jaay ko kaas mu naan, ñëwaat ne ma soxlawuma woon café gi de, ndax naanoon naa café ba pare, waaye ndaw sii di jaay café gi moom laa soxla, maanaam moom laa bëgg, ma bëgg koo jaare ci café gi, ndax toll na ca. Waaye fa muy toll nag ba nga xam ne la muy jaay ku bëgg jënd ci góor ñi, ku bëgg jënd, ku bëggul jënd, dana ko mas a weesu. Ndax jigéen moom yaakaar naa bu rombee 25 ans di yóotu 30 ans, ah bu doon marchandise la nag, valeur am day commencé wàcc. Lu jar a bàyyi xel la. Moo tax nag jigéen bu tollee ci diggante ay 17 ans, 18 ans, gaawal wutal ko borom kër. Sinon rek bu yóotoo 25 ans jëm 30 ans rek, na ma Yàlla baal, chance am pour am borom kër bi muy taamu day xaw a wàññeeku nag.
Waaw, am na ku ma ko masoon a wax, koo xam ne ndeysaan dafa gis benn xale bu jigéen bu toll ci jamonoom. Xam nga xale bu jigéen bu tollee ci diggu jamonoom day mel ne rek suukar bu ñu sotti, ni mbëgg suukar yi ñëwee noonu la góor ñi ñëwee ci moom. Ndeysaan ndaw si doon koo xam ne ku bëri bayre la, moom xale bu jigéen bi. Fu mu toll di yor téléphone yi gën a cher, di may ay copinam ay somme yu bëri. Am jigéen goo xam ne mi ngi cib sëyam, waaye moo ko njëkk a jaar ci loolu. Mu ne ay diw diw de daa xamul àdduna, waaye lii muy def de maa ko ci njëkk. Ma ne ko ah, mu ne ma ay jamono de daanaa dajale lu ëpp juróomi góor, kenn ku ne ma ne la yow la, te du ci kenn. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, daanaa dajale lu ëpp juróomi góor, kenn ku ne ma gëm loola ne yow la, te fekk damaa bëgg a lekk ci yow dara dong. Mu ne ma ba may toll ci sama digg ndënd, góor daana ñëw ci man indil ma som bu bëree bëri ci alal, toog yaakaar ne dina am ci man dara, ma xas ko ba mu ràpp, ne ko diw yaa ñàkk jom, nooy bëggee ku la bëggul, man bëgguma la tey, bëgguma la ëllëg, doo dem ci ñi la bëgg. Bu ko defee mu boole ñaar, dem ak i jooyam, ñàkk xaalisam, te du tee bu ëllëgatee mu ñàkkaat jom ñëwaat. Nee na man tolloon naa ci loolu. Mu ne te tey jii bu ma génnoon ci mbedd mi, mën naa fee yendu fanaan fi te kenn du ne ma na nga def sax, waxuma la naan la dama laa. Lu jar a bàyyi xel la. Waaw, am na sama xarit bu xoromu, dañuy waxtaan ndeysaan ci soxna si mu takk. Ndeysaan ñuy waxtaan, mu ne ma ndaw si bi ma koy bëgg laata may jot ci moom, li ma daj soog a jot ci moom. Soxna saa ngi toog di soxna si di reetaan rek. Waaw, mu ne ma li ma daj, waaw, ndax dama daan ñëw fekk fa ay góor yoo xam ne ñoo ma ëpp classe fuuf, ëpp ma alal fuuf, ba man maa jënd. Waaw, ma ne ko waaw, noo def ba jot ci? Mu ne ma xanaa nangoo ñàkk jom rek, nangoo ñàkk jom ak bañ a tàyyi, bañ a découragé ak gëm sama bopp. Waaw, mu ne dama daan ñëw sax wax ak moom ne ko dama laa bëgg. Nee na bi ma njëkkee wax ndaw si ne ko dama laa bëgg, dana ma yow de attanoo sama ndékki sax, attanoo sama ndékki. Ma ne ko ah, man de baat boobu ko ma ko waxoon mu daw. Mu ne ma mukk, damaa gëm sama bopp rek, nangoo ñàkk jom ci li ma bëgg ba ni ma ko amee. Waaw, te loola tolluwaay la, ndaw sa dina dem ba nga xam ne la Yàlla xam doy na. Kon carrière bi dafa yàgg, kon dafa yàgga di laa bëgg a wax carrière yu jigéen. Moo tax nag jigéen musiba la ñu koy may kum bëggul, waaye nag musiba la itam wax dëgg Yàlla ku am diine, am ngor, am jom di ko bëgg si moom mu bëgg ko, ñu ko koy xañ. Lu jar a bàyyi xel la. Mbokk itam bi yaatu na, waaye xam naa lañ daa wax lu dul doy moom loo ci am doyloo ko. Dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njariñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.